Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaari ñëpp. Ba tey mbokk yi rek ci jàngat bi nga xamante ni moom leen leen di defal ci réew Afrique, jamono bi nga xamante ni ñu ngi dund fitna ak naqar ci jamono colonial, rawatina suñu réew mii di Sénégal. Suñu réew mii di Sénégal, keneen moo waroon a wax ba mu des ñoom ci bëgg li nga xamante ni mooy bëgg tubaab yi, ndaxte tubaab yi def nañ fi lu ne weng fii, rawatina réew mii nga xamante ni mooy France. Jëf ju ne def nañ ko fii ci Sénégal, jëf ji ñaaw ju ne, rey ay nit, buntu xatal, taal ay dëkk, rawatina ki nga xamante ni mooy Faidherbe bi. Jëf ji ñaaw ji nga xamante ni def na ko Sénégal. Bu ma gisee ñi taxawal li nga xamante ni mooy statue Faidherbe ba fële ca diggu ville bu Saint-Louis, dana ma métti lool ngir rek fàttaliku ko. Loolu mënoon neen koy taxawal jàmbaar yi Sénégal yi. Bañ tubaab rek doy na jaamu Yàlla. Jëf ju ñaaw ji nga xamante ni def neen ko fii ci Afrique, rawatina suñu réew mii di Sénégal. Boo demee ba nga xamante ni mooy Île de Gorée, lu ñu tuddee porte aller sans retour, baabu bi nga xamante ni addahabu bila awdatin, ku dem rek dootaa dellu si, mooy wala ne yow sa fan jeex na, tàggu nga sa njaboot. Moo tax ñi fas yéene dégtal leen li nga xamante ni mooy uxniya fannaana Youssou Ndour bi nga xamante ni mooy fàttaliku démb, donte démb weesu na, fàttaliku léeg-léeg da ciy baax, nga xam fooy taxaw, fooy teg sa tànk. Nga xamante ni ñii nga xam ne mooy réewi tubaab yi bëgguñ la, sa koom-koom rek la ñuy soxla. Keroog bu ñu ko jëlee rek dañ lay daal di sànni. Réewi tubaab yi ñoom ñoo sàcc suñuy maam, sàcc suñuy koom-koom bi nga xamante ni doyal nañ, daal di tëj seeni frontière ne bëggatuñ fa benn africain. Moo tax ñii di immigré di dem bitim réew di daj lu ne, di faatu ci géej gi, seeni maam démb leen doon jël di yóbbu foofu di leen faat. Kon na ngeen bàyyi xel bu xam ne tubaab yi bëgguñ leen, intérêt africain yi kese leen soxla. Tubaab yi démb ñoo jël suñu maam, ñii ñi rey leen ci biir géej, ñii ñu yóbbu leen di leen fitnaal, dóor ko buntu xatal, daal di leen ceene ci ay ceen. Mbuum ak jaam googu dafa war a dagg, dafa war a jeex. Buñ gisee nag réew yoo xamante ni dañoo jóg ngir bëgg a jeexal lool, dañu war a nekk ci gannaaw réew yooyee, wante réew yi tubaab yi amuñ benn njëriñ, yàq rek leen fi nekk ak rey ak fitna ak buntu xatal. Kon photo yooyu ngeen di gis muy photo yi fàttaliku démb. Kon dañoo war a xeex ñun Afrique ngir bu jaam gi nga xam ne moom leen yeew ci wàllu xalaat, ci wàllu caar ak cosaan, ci lépp ñu fexe tinkee ko ci. Ba léegi dafa mel ni tubaab bi mu ngi fi, ndaxte li nga xam ne mooy culture am mu ngi fee dox, wàllu adam ak cosaanam di ñu gëmloo seen bopp. Kon boo xoolee sunu maam yi, laqad xaaraba ajdaaduna al istimar, fa hal aana al awaanu an nuxaariba nahnu al istimar? Fal xurru man tuxarriru fikriyan min qaabiliyati taabiya wal istimar. Gor dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy koo xamante ni dafay xeex ngir am liberté ci wàllu xalaat ak lépp, wàllu doxalinu boppam, gis-gisunu boppam. Wante boo xoolee réew yi Afrique, réew yi yépp kenn doxewul sa gis-ginu bopp ci waaw li nga xam ne mooy réew tugal yi ngay wéy. Kon gor dëgg mooy koo xamante tey defal li nga xam ne mooy sañ-sañu boppam, di doxal réewam ni nga xamante ni noonu la ko askanam bëggee. Loolu mooy dëgg-dëgg al xurriya. Kon xurriya dëgg-dëgg réew yi nga xamante ni mooy réew yi Afrique kon amaguñ ko. Kon war nañu xam dëgg-dëgg lan mooy al xurriya. Xurriya nag doo wax ne damay laaj sama indépendance. Indépendance da nga ko moom, da nga ko war a jël, comme ni ko doon Thomas Sankara di waxee. Nee ne al xurriya kenn du la yoxtaa, duñ ko joxe baal, dangay dem nga foqar ni ko nga jël ko, ndaxte yaa ko moom. Kon ñun doomu Afrique war nañu xam ñun ñooy ñan ak tubaab yi, position bi nga xamante ni noonu leen taxawee ci Afrique. Ba léegi tubaab yaa ngi ñu colonial ci seen wàllu fikra, ci lépp seen xalaat, ngir rek tënk ñi. Afrique du mos a avancé bu fekkee di dox dox bi nga xamante ni nii la Afrique di doxee. Gisin bii démb nag dañ ko war a fàttale ko, xam tubaab bi fañ ñu taxawoon démb, jàpp suñu maam di leen buntu xotal, di leen fitnaal, di leen jëfandikoo, sàcc suñuy koom-koom, yóbbu suqali li nga xamante ni mooy seen réew. Mbokk yi, lii jàngat la rek ci nga xamante ni mooy fàttaliku démb. Kon ñu àndal li nga xamante ni mooy fannaana kooku nga xamante ni mooy Youssou Ndour, mu fàttali ñu li nga xamante ni mooy démb, ñi nga xamante ni maam yi noonu leen doon dundee. Ngeen ànd seeg seen mbokk Oustaz Mor Mbaye, Axbaarul Aalam.